Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadil faatihil xaatimi naasiril haadi wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yaa himmata shaykhi uhdur lana bi haadhal mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha incha Allah. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi ñu doon leeralal, mu ne humu alladina ida ru'u zukirallah. Mu ne wali Yàlla daal moo ñi nga xamante ne soo leen gisee rek, dégg nga, ñu fàttali la Yàlla, ñu fàttali la Yàlla, dégg nga, comme ni ko borom téere bi waxee, mooy kitaabul awliya, téere bu ñuy wax kitaabul awliya, dégg nga, ki ko def mooy Ibnu Abi Dunya moo ko def, mu téere bu am solo. Mu ne wali Yàlla yi daal mooy ñi nga xamante ne boo leen gisee ñu fàttali la Yàlla. Mu ne wante wax jooju nag wala yonentoo ko wax, waaye mu ngi ci téere boobu ñuy wax kitaabul awliya. Mu ne wante wax jooju nag Cheikh Tidiane mooy wax, mu ne du dëggu mukk lu dul ci benn kuréel ci wali Yàlla yoo xamante ne moom lañ ko jagleel, te mooy Mafatihul Kunuuzi, dégg nga. Mu ne du keneen ku leen mooy, dégg nga, waaw. Mu ne lu dul xutbu, yaa ngi dégg, wala xataa sax xutbu bi, dégg nga. Mu ne luy attee loolu, wa maanal hikmati annahu ida arsala allahu abdan, mu ne luy atte ci loolu, mu ne Yàlla subhanahu wa taala su yónnee jaamam ci waliyu, dégg nga, mu ne wa aqarra subhanahu fi qalbi dhalika al abdi, mu ne Yàlla saxal ci xolu jaam boobu, Yàlla saxal ci xolu jaam boobu anna hada min awliyaa qatan, maanaam Yàlla saxal ci xolu jaam bi won ko ne ko kii ma la booleel wali Yàlla la xaqan, yaa ngi dégg, wali Yàlla la bu mat, wali Yàlla la ci lépp. Mu ne la yataraddadu wala yashukku, mu ne jaam bi ñu yónni ci wali Yàlla bi moom itam mooy taalibe bi rek, dégg nga, mu ne delluwut ginnaaw, rikkeekuwut ci sëriñ boobu, te amut sikki sàkka itam ci sëriñ boobu noonu ne wali Yàlla la. Summa xadamahu, mu liggéeyal ko bi sidqi, ci dëggu, wal adab ak yar, nga liggéeyal wali Yàlla boobu ci dëggu ak yar. Wa jaalasahu, ngay toog ak moom itam bi sidqi, ci dëggu, wal adabi ak yar. Mu ne wa ashraqat mahabbatu dhalika al wali fi qalbihi, mu ne nga fenkal maanaam mbëggeelu wali Yàlla boobu noonu ci sa xol bi. Mu ne wal takun al mahabbatu fihi min haythu annahu min ahli hadratillah, yaa ngi dégg. Mu ne fekk xol bi li nga ci jublu yëpp, maanaam ci mbëggeel gi li nga ci jublu yëpp mooy nga jàpp ne kii nii maanaam kenn la ci ñoñu pay Yàlla bi, mooy wali Yàlla bi nga nekkal, te nga yow taalibe bi nga gëm ne kii ma nekkal nii kenn la ci ñoñu pay Yàlla bi, wali la ci wali Yàlla yi, dégg nga. Mu ne wa mimman istafaahu llahu taala li nafsihi, nga jàpp ne kii daal Yàlla moo ma ko tànnal, dégg nga. Te loolu dafay faral di am. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak nit, ñu ngi nekk ak nit, dégg nga, te duñ gëm ne kii maanaam Yàlla moo leen ko tànnalal boole ko ak moom, dégg nga. Li la koy xamal mooy waxtu wuñ waxee ci mbaaxu keneen, waxtu wuñ waxee ci wilaaya keneen, waxtu wuñ waxee ci xar baaxu keneen, waxtu wuñ waxee diw ak mën na karaama nangam nangam, ñu fàtte ki ñu àndoon, ñu daal di daw subitement ci keneen ki, yaa ngi dégg. Su boobaa yow gëmatoo ni kii Yàlla moo la ko tànnal, ànd la ak moom, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne radiyallahu anhu, mu ne fa yuhibbuhu, nga bëgg ko, maanaam nga bëgg wali Yàlla boobu, dégg nga, li ajli haza, ngir loolu, ngir lan? Ngir Yàlla moo la ko tànnal, ngir itam wali la qat'an ci pay Yàlla bi, ngir ku Yàlla tànn la ci payam bi, dégg nga. Mu ne nga bëgg ko ngir loolu. Mu ne haza maanaam laa lil garat, bu ko bëgg ngir intérêt, dégg nga, laa lil garat, bu ko bëgg ngir intérêt, sa intérêt bopp, min gayri hadihi al mahabba, dégg nga. Mu ne fala shakku, dégg nga, mu ne du am benn sikki sàkka ne, dégg nga, anna hada yasilu ila llahi walaw baada xiinin. Mu ne kooku noonu ànd ak wali Yàlla boobu noonu, sikki sàkkawut ci moom, rikkeekuwut ci moom, xol bi itam jaxasowut ci ko moom, gëm na ko te gëm na ne kii Yàlla moo ma ko tànnalal. Mu ne kooku du am sikki sàkk ne faw lum donte sax benn gendeku la, di nga ko àgg ci Yàlla, yaa ngi dégg, di nga jot ci Yàlla sa càkkute, dégg nga, donte benn gendeku la. Kon ba jar na bàyyi xel ni nit ki di àndee ak wali bi xaqiqatan. Mu ne wa amma ida wasala ila al wali wa aqbala ala agradihi wa shahwaati Lam yanal min al wali illa ma tabaqa agradahu. Mu ne waxtu woo xamante ne nag yaa ngi dem ci wali Yàlla, yow taalibe bi, yaa ngi dégg, yaa ngi jóg di dem ci wali Yàlla, dégg nga, te wali Yàlla bi ba nga fay dem yow da ngaa yóbbaale say bëgg-bëgg, wa aqbala ala agradihi, say intérêt bopp nga yóbbaale, dégg nga, wa shahwaati yi ak say bànneexu bakkan nga yóbbaale, sa bànneexu bopp rek nga yóbbaale, dégg nga, lam yanal minal wali yi, yow doo am mukk ci wali bi illa ma tabaqa agradahu, lu dul li nga xam ne moo dëppoo ak sa bëgg-bëgg yi. Su fekkente ne da ngaa dem ci wali bi nga ne alal laa wut ci moom, su boobaa itam Yàlla du la jox lu dul alal. Su fekkee da ngaa dem ci wali bi nga ne martaba nga bëggoon, Yàlla dina la jox martaba, dégg nga. Su fekkee ne daraja la, su fekkee ne garaat la, su fekkee ne yow yaa xool li nga bëgg rek, yaa ngi dégg, bu fekkee ne bëgg-bëgg boobu nga demee ci wali bi, Yàlla mun na laa jox sa bëgg-bëgg boobu noonu, dégg nga. Mu ne fa laysa hada min ahlil wusuli ila llahi taala, mu ne yow moom doo bokk mukk ci ñi àgg ci Yàlla, dëgg-dëgg àgg ci Yàlla, dégg nga. Àgg ci Yàlla nag martaba la bu kawe boo xamante ne ñu bëri ñu ngi ko jàppee caaxaan, te dëgg-dëgg du caaxaan, dégg nga, loo xamante ne kenn waru ko caaxaane, parce que àgg ci Yàlla mooy koo xam ne bakkanam dafa jeex takk, bakkanam dee na. Moom la Baay doon wax ne zaala takadduri wa zaaka a'zamu mawhibatan wahabaha man yukrimu. Baay mu ne zaala dañ na takadduri, sama tilim tilim, sama bakkan bi jeex na, dégg nga. Baay mu ne wa zaaka a'zamu mawhibatan, Baay mu ne loolu mooy may bi gën a rëy ci may yi bi Yàlla di may, dégg nga, jaamam. Kon loolu doo ko am mukk feeg yaa ngi dem ci sëriñ bi ngir intérêt. Waaw, doo ko am, doo ko am. Mu ne wala min ahlil wusuli ilal waliyi, dégg nga. Mu ne duud itam àgg ci maanaa ci ñooñu, ci wali Yàlla yi, dégg nga. Wala min ahlil wusuli, doo bokk mukk ci ñooñu àgg ilal wali, ci wali bi, dégg nga. Gaayatul wali fi hada, mu ne ci dayog wali bi nga àgg ci, doo ko kii. Mu ne ci loolu annahu yudimu muasharatuhu min baabil ihsaani, dégg nga. Mu ne li war ci yow mooy maanaam ci dayog wali bi, wali boobu ñu lay wax ne wali la, Yàlla moo la ko tànnal pour nga mën a jot ci dëgg-dëgg mbiram, annahu yudimu muasharatuhu min baabil ihsaani, nga dund ak moom, dégg nga, ci bunt ak ihsaan, rafetal, dégg nga, ñeel mbindee fii, dégg nga, moom mi nga xam ne Yàlla digal na ko ci loolu, dégg nga, Yàlla digal na ko ci loolu, wa muasharatihim bil maarufi, waaye mu dund ak nit ñi, jaxasoog ñoom, ànd ak ñoom, dégg nga, ci mbaax, yaa ngi dégg. Wa yaqbidu anhu asraarahu, nga jël itam, dégg nga, wala di tibb itam ci ay mbootam, yaa ngi dégg, yow mi nga xamante ne yaa ngi dem ci boobu waliyu. Fa hada law baqiya ma al wali alfa amin, dégg nga, mu ne su boobaa waa jooju noonu bu nekkoon ak wali bi itam 1000 at, lam yanal minhu shay'an, du jote ci moom dara, dégg nga. Lu tax du jote ci moom dara? Li anna lisaani xaalil wali, ndax lisaanu xaalu wali bi yaqulu, mu ngi wax, dégg nga, mu ngi wax waa jooju topp wali bi te intérêt la ko toppee, maa wasalat naa lillahi, yow kat bi ngay jëm si ci man duut ngir Yàlla moo taxoon nga jëm si ci man, wala wasalat naa li ajlina, dégg nga. Su boobaa itam maanaa jëmoo ci man ngir man kese, ngir sama jëmm ji, wa innama wasalat naa li garadika, dégg nga, yow kat da nga àgg ci man ngir sa soxlaay bopp, ngir sa intérêt bopp, alladi kunta tanaaluhu, yoo xamante ne moom nga bëggoon a jot. La nisbata baynana wa baynaka, mu ne su boobaa duñ am benn nisba, duñ am benn askan sama diggante ak yow, benn cër du jóge ko ci man jëm si ci yow, parce que intérêt moom moo taxoon nga topp ma. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dañ koo laajaat lan mooy xaqiqatu insaanul kaamil, mu tontu radiyallahu anhu, mu ne xaqiqatul insaanil kaamil huwa xadratul kamaali qubila biha xadratul jamaali, mu ne xawwat siral ilahi bi asrihi. Dégg nga, Cheikh Tidiane buñ ko laajee kan mooy insaanu kaamil, mu ne insaanu kaamil, xaqiqa insaanu kaamil, mu ne mooy pays bu mat bi, te mooy pays Yàlla bi, dégg nga. Mu ne pays Yàlla boo xamante ne dafa jublu wa, dégg nga, maanaam ak xadra jamaal bi, mooy xadraay jamaal bi, te mooy pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mu ne ginnaaw ba mu jubalee, dégg nga, pays jamaal yetu boobu di pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mu jël mboolem sirroom, yaa ngi dégg, mu labal ko ci sirru yonent bi, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xawat sirral ilahi bi asrihi, maanaam mboolem xadratu jamaal rek, dégg nga, pays maanaam xadratu kamal dafa def te jëlli ci moom, yaa ngi dégg. Mu ne wa min hadhihi al haysiya, Dégg nga, mu ne ci loolu nekkin googu nag, dégg nga, kaana ci la nekkee xalifatullahi alal wujudi, maanaam insaanu kaamil bi noonu la nekkee xalifa Yàlla bi, yaa ngi dégg, ci mbindeef yi. Dégg nga, fa haysu maa kaana rabbu ilahan, mu ne fu Yàlla nekkee di Yàlla rek, yaa ngi dégg, kaanal insaanu xaakiman, da nga gis ne nit ki moom mooy atte tasarrufu pe Yàlla boobu noonu. Moom la Cheikh Abdou Qadir Jeylaan doon wax ni sama mbir su ngeen ko xamut mu ngi mel ni mbiram Yàlla, mu ne lépp lu Yàlla bëgg a def ci sama loxo ndeyjoor bi ci la koy defee, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Kooku mooy insaanu kaamil. Moo tax mu ne kaanal insaanu xaakiman wa mutasarrifan fi dalik, maanaam nit ki mooy attewoo ci loolu, nit ki mooy, dégg nga, maanaam tasarruf, yaa ngi dégg, ci boobu maqaama. Dégg nga, mu ne al ma'luuf, maqaama boobu nga xamante ne dafa yàllawe. Su ko defee ñu tënk fii ni ba suba incha Allah ñu continué waat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi Barhama. Ngam mi yettima Allah laamiɗo nde a laatini ngawsu jagoroɗo a eltiri yam mi tokkiɗo mi noddini Sheikhu Barhama.
Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi Barhama.
Ay mi yettima Allah laamiɗo nde a laatini ngawsu jagoroɗo a eltiri yam mi tokkiɗo mi noddini Sheikhu Barhama.
Ibrahima Baye Ñaasi waliyullahi
Barhama. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mi seedini ma, mi ɗon yiɗi ma, mi seedani Allah mo tagi ma, mo softi ma, ɓurni ma, yiɗi ma, wala bana maɗa Barhamo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tijani Baba Basi o moftino himɓe ha Faasi, o famni ɓe wargo Iñaasi, mo rontata qurbu makdumo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ay mi jooɗini ma, mi ɗon yiɗi ma, mi seedani Allah mo tagi ma, mo softi ma, ɓurni ma, yiɗi ma, wala bana maɗa Barhamo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.